Gis Wóor na Yàlla, loolu la.
Moo tax mais konoon seet si naa Ah.
Affaire yi moom loolu la moom.
Loolu la moom.
Lu mu ci mënti doon rek da ngay xool comme sa bopp.
Ak feebar bi.
Ak feebar beeg affaire yeeg yooyu, couvre-feu bi, kenn amatul fenn foo dem.
Kenn dem fenn.
Loolu la.
Kenn ku ne yaa ngi toog sa kër.
Waaw, loolu la, loolu la. Yaa ngi si jàmm baax.
Maa ngi si jàmm baax.
Waaw, nangu naa la de.
Xam nga ni maa
Am nga loo may nëbbu nag. Boo paree na nga wax ma sa yi ngay def.
Bàyyi tooñ, bàyyi Bàyyi tooñ laa la.
Am nga loo may nëbbu de. Waaye yow damaa dégg ñu seen kër gi am ngeen benn maara bu fi nekk.
Waaw.
Ah.
Sama jëkkër de indi na fi benn mara boo xam ne Casamance la jóge.
Casamance.
Day faj de, maa ngi fi gis client yi dañoo ngi dugg ko génn, gis nga temps yi ni ma taaroo.
Ah Fatou, li ngeen def.
Ginaar laay ndogoo, ginaar laay reere.
Ah, moo tax moom.
Sañ sa toog yam.
Moom feeñ na si yow, waaye loolu moom est-ce que wóor na, Fatou?
Ah, loolu si nekk yow tamit.
Waa xarit.
Waaw.
Yow est-ce que bàyyi nga xel léegi li xew ci réew mi? Ah xarit, réew mi doy na waar de.
Doy na waar moom, kenn waxatu ko.
Yow est-ce que xam nga ne réew mi doy na waar bu baax a baax.
Doy na waar trop moom.
Ndax nekk dañoo nekk si jamono joo nga xamante ni si bii. Léegi si kenn naxatul kenn ci leen. Télé yaa ngi fi, rajo yaa ngi fi.
Waaw.
Lu waaye bëgg a xam lu nekk danga ko xam.
Waaw.
Te maa ngi sa télé baa ngi nekk, bu ma duggee si biir waroon naa mën a fekk ngay seetaan. di xam ci réew mi.
Man de xam nga Mooy loolu.
Waaye xam nga ne boo toogee rek ni neem doo mën a xam dara lu xew.
Ah, loolu de am na moom.
Ndax naxekat yi léegi dafa bari.
Bari na torop.
Bari na trop.
Jànq bu nekkee côté boobu moom, sa xel moom mën na see dal.
Ah.
Sama nijaay moom amul benn problème, moom mooy toppatoo guddi, dama toppatoo bëccëg. Te sëriñ bii tamit amul benn problème, Casamance la jóge, macha Allah, amul benn problème. Du woor de moom, waaye borom jom la de, te gaa yaa ngi fi dugg ko génn. Sama nijaay ma ko xamee ba tey xamee ma ko si caaxaan, te du fi indi koo xam ne mooy loolu. Sama nijaay laa amul benn problème côté boobu moom, na sa xel dal. Côté boobu moom na sa xel dal, ndax sëriñ bi nekkul sëriñ bi naxaate, nekkul sëriñ bu dëng, sëriñ bu jub la. Te sama nijaay amul benn problème. Yow moom dangaa yàgg compte sama nijaay rek nag, génnal foofu, nañ dugg ci beneen débat.
Nga dama laa namoon, moo tax ma ne xaaral ma dem xooli sama doomu ne ba xam nu mu toogee.
Yow daal maa ngi lay bëgg a
Ni ma ñëwee nag fekkee la nii, kontaan naa ci nag.
Dégg ko, bàyyi Ay, yow ngaa toog.
Bàyyi nag ma dem ba beneen yoon. Yoon yi ci Xam nga xale yi ma bàyyi kër gi ak weer koor beeg affaire yi.
Ah, loolu la de moom.
Jot amul fenn.
Loolu la de moom.
Looloo tax bàyyi ma dem ba beneen yoon. Ñoo far yow.
Waaw, noonu la.
Yàlla may nu te jox nu jàmm ak salaam te jox.
Soxna Fatou moom day dox rek mel ne ab sawar. Xam naa ne bàyyam boobu nga daan yar ay xar koo xam ne da ngay dox rek. Xam nga kooku xar ba ñëw bu dikkee nag, li ma gën a metti moom du la wax fu mu demoon. Fii lay ñëw di la dox yoo xam ne ma kurus sax fàtt naa ko ci biir. Soo xoolee du soxna Fatou moom, xool ko muy karas karas yi ñuulam yi.
Waa nijaay, kañ nga ñëw?
Lu kay ñëw man.
Mbee.
Fii laa dem ci biti ñëw, gisaatuma la nga naan kañ nga ñëw, damaa demoon bay ñëw.
Boobu ba tey maa ngi woon ci biir néeg bi kat, léegi laa génn, dama doon doxantu tàllal tànk yi.
Néeg bi kay nekkul moom, néeg bi fi laa jóge, nga ne ma maa ngi ci néeg.
Dama doon tàllal tànk, xam naa dañoo juyoo.
Loolu ngay wax, waaye nekkul woon ci néeg bi.
Tànk yi laa doon tàllal.
Dëgg la, dëgg la, del dox rek naan tànk laa.
Waaye tamit foo demoon yow, dangaa génnoon.
Fii laa dem ci gannaaw, ñëwaat ci néeg bi, gisuma la, gisuma la. Xanaa booy dem sax nga wax ma.
Damaa génnoon rek tàllal tànk yi.
Soxna Fatou, yow da ngaa mën a dox léegi de, da ngaa mën a dox de.
Waaye nijaay, tey moom bëggoon naa ñu waxtaan.
Ba jàmm la?
Jàmm la kay, xam nga ni jàmm laa lay doyee.
Ah waaw, jàmm di neex na, xanaa ma def daal ma toogee waxal.
Ci sa wàllu sëriñ bi.
Wàllu Wàllu la.
laa bëggoon ñu waxtaan si. Sëñ Poobar, moom Poobar joxaane, xam nga mu sant noonu.
Moom la, waaw.
Waaw, moom laa bëggoon ñu waxtaan si.
Ah.
Ndax nijaay, maa ngi dégg rumeur yi bari na torop, nit ñaa ngi wax naan dëkk bi dafa jaxasoo, sëriñ yi naxaate. Nijaay, man sama xel téye na torop, sa sëriñ bi baa bokku ci sëriñ yooyu.
Sëriñ Poobar?
Waaw.
Soxna Fatou, da nga, Soxna Fatou, dimbale ma. Soxna Fatou, lii laa war a suuli. Soxna Fatou, sëñ Poobar avant muy ñëw ci kër gi, dara dara, jën lañ daan lekk, jën bu am 2 weer ñu glacé ko ci ba mu am 2 weer wala 3 weer.
Nijaay, jën ak ginaar ñoo ci yem, na fekk mu doon alal ju lew.
Alal ji da ngaa bëgg wax ak sëñ Poobar.
Rumeur yi bari na torop.
Da ngaa bëgg wax sëñ Poobar li muy liggéey lew.
Déedéet, man kay damaa dëgg ñu waxtaan rek, ma lay laaj lu leer rek. Xam naa wóolu naa la, mais damay laaj rek.
Li ngay laaj nag mooy da ngay laaj loo xam ne jar naa laaj. Sëñ Poobar, gis nga li muy liggéey nii dafa lew, xaalisam la, moom moo ko moomal boppam, moo ko ñàkk mu lew ko, moo ma ciy jox ñu ciy lekk.
Ah, doy na waar de.
Yow sëñ Poobar bu fi jógee tamit doo fi indi dara.
Moom li muy liggéey, est-ce que mën na ko?
Mën na la.
Li muy def.
Moom boo bëggee boo na laa mën na ma laa soppil fii, waaye bul mu wax loo daal, bul mu wax loo de. Sëñ Poobar man na li muy def, mën na ko bu baax, mi ngi am ay client, mi ngi am wërsëg di ñuy bokk di lekk. Yow bu fi sëñ Poobar jóge woon tamit, sa yaay du la jox dara nga indi ci kër gi kay, bàyyi ko mu.
Waaye nijaay, bu ñu daan def, ñu def nañ daan def.
Soxna Fatou, te nga maa bàyyi ma.
Moom daal na jub rek. Bu jubee moom amul benn problème.
Bu dëggee sax damay ànd ak moom ci dëgg, parce que man da yëmalewuma ay ganaar ak ay jën. Yow jën rek lañ daan lekk, moom mi ngi indi ay ganaar kay.
Lekk daal na fekk mu lew, ginaar ak jën ñoo ci yam.
Baax na, loolu nga yaakaar. Wax naa li ma xam, yaboo ma yab booy demee fi naa man sëñ Poobar ba xam man naa mënul.
Waa nijaay, laaj aayul.
Waa laaj aayul, nanga ma ci laajate yu mel noonu rek. Na nga noppi ci moom, maandu ci moom. Li nga man ci moom nga def ko, boo mënul nga bàyyi ma ak moom.
Nijaay, man soxna laa, booy wax ak man war ngaa wàccee sa kàddu. Laaj dong damaa bëggoon ñu waxtaan kese, ma am lu ma leer, tontu nga ma kay, jeex na.
Baax na, ni nga laajee moo neexul. Sëñ Poobar ba xam mën na li muy def, yow loolu war nga ko wax. Jógal àgg ci biir, soxna Fatou.
Wax bay bëgg a dee. Yoo xam ne ay yow sëñ Poobar bu fi jógee tamit dara doo ma ko jariñ, doo ma jariñ dara. Xool ko, xool ko, yow yaa ngi commencé sañse di sol ay yére yuñ perle. Yow ay piset ak sër rek nga daan sol. Doxal sama kaw. Yow yaa ngi ni sëñ Poobar bi ngi indi teraanga ci kër gi ngay sañse, yaa ngi mel ne ku denc 5 milliards instant bi.
Yàlla.